Boo bañ sport May ma
Bu la fayee moo tax. Boo koy lekk mu lew.
Sama jàmm yëpp yaa ma ci dugal.
Ça va, sant. Lii laa la doon doyee, li ma doon laaj mu ngi nii. Waaw, te gis nga Awa, man dama sonn ci joxe bi. Gis nga góor ca wax ja, man ak yow waxante wuñu woon nii, te dama sonn ci joxe bi.
Ay waay, Yàlla man.
Alhamdulilah, loo ngeen mbaaru dañ ñoo toog yaakaar ne fii suñu kër la.
Yàlla man, xol teraanga da xéewal da lay fekk ba sa fi ngay. Ay waay, lii alhamdulilah, loo ngi teew.
Am joxe de faa muy am nag, ndax yaa def lu rëy fii. Ku fi def lu rëy dañu waxal la lu rëy. Am jëkkër am far ci mim réew.
Awa, lenn laa bëgg nga xam ko. Gis nga, man ragaluma la, te daraay ragal newul ci man.
Léegi soo bëggee ñu teg bagage yi ànd ak yow.
Loolu du dara, yow kañ bëggal rek.
Waaw, du dëgg. Waaw, jëkkër da ngay ñëw.
Ñëw naa, waaw.
Ak naaj bi tàng bi.
Torop.
Waaye yow jéeg bu am fit nga, am fit a tax nga am jëkkër am far. Ñu ni déetawaay, say vidéo moo say photo, xam nga ni dama ko téye fii. Bis moo ko génnewee yow Adamo sax day ëpp ci yow.
Xoolal, man maa ngi bëgg a sonn. Ah, lii dinañ ci waxaat man ak yow. Pareeguma ci détail bii nii, parce que ñii nga ma indil nduru na ma seen kanam yi kanamu nettalikat, ay fenkat la ñuy ndurool soo seen xef yi.
Information bu doy waar maa la wax li. Gis nga lii, soo xamoon li ci nekk yow, waxuma la àdduna bu tukki de, waaye sëy bu tas sa xaj na ci.
Yow la ngeen pen kii yow la. Ah, nga taxaw sa kanam jabar yee na nga ne yee yaa dañuy mbii fa poore dañu kàncalaare. Ñun nga yàq yow keteme sa kanam jabar, te ñun bu ñu neexoon yàqal liñ la yàq, ndax liñ la téyel bari na.
Te nag man samay information nag dama koy jaay, duma ko maye benn yoon. Bu la jaralee rek da ngay ñëw ma jaay la, comme moom ni mu ko defee. Soo tegee ci table bi dara, ma nit ma wax la li ma xam.
Eh, yéen a ngi aj baar bi.
Dinañ aj kay, parce que bu ko dégg.
Waaw, dinañ waxtaanal.
Ndegam yow mi di góor yaa mën a sàllal ñu ko écarté ak sama ñun nii.
Waaw, bàyyi leen noonu, dinañ ci yaat maa ngi yéen.
Waaw, baax.
Bu leen aj de.
Te bul taxawati nag sa kanam jabar naa dañuy yedd wala Non,
Eh, barki Dina baax, waaw.
Noonu la ñemee nag pili xool ko bu ñemee passé ba am pili.
rek rek. Baara may bëkkata bëkkatam bi mu sol moo yàgg.